Ko ca am bariwul, seen salaire matul sax 200 000 francs. Waaw, loolu dinañ leen ci mën a dundee dunduk fonctionnaire ci biir dëkk bi, ci biir réew mi.
Mu ngo ñooñee di travailleur social yi, tey nag ñuy màggal seen bëccëg. Loolee mbokk yi moo daal di ndar bi pàcc gu njëkk gi nes gis ñu ubbi pa ñaareelu pàcc gi, muy rek xëtu yéenekaay, doore ko Walf Quotidien mi daal di xëy nag fësal ci une bi candidature de substitution ñi nga xam ne nag ñoom ñooy tourné jamono ji ci wetu njiitu réew mi Macky Sall, mel ni ku koy jàppal tànk te seen xel mi yépp nekkul lu dul ci chaise présidentielle bi. Mun nañ ci nemmeeku ñetti nataal yu ñu fësal ci ñetteelu këyit bu Walf Quotidien. Bokk na ci Idrissa Seck, Boun Abdallah Dionne, ancien ministre ak médiateur de la République di ABC. Li nga xam ne nag mën nañ ko nemmeeku mooy ne ci xët yi Walf Quotidien gis nañ ci sargal bi nga xamante ni Karim Wade sargal na ko Thione Ballago Seck ca bataaxal bu mu yónnee ci njabootam ngir jébbal njaalam. Lu jëm nag ci couvre-feu bi nga xamante ni nii yégal nañu ko ba minuit, am nañ ci gis seen bopp bu baax a baax ndax activité commerce yu guddi yi mu ngi dooraat, askan wi ñu ngi ciy gis seen bopp, ñu ca bëri sax jàpp ne yéex nañu ko def. Loolee moo gën a fës ci journalu Walf Quotidien bi xëy tey jilee. Ñu dem Source A. Source A nag daal di fësal nataalu kile di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag mi jàpp ne sax dañoo décortiquer rek façon bi muy solee léegi. Solin bu njëkkam ba nag daraan def veste, costume, cravate, wante bu ñu sukkandikoo ci Alkali Diouf, moom professeur de marketing communication politique la, nee na jamono ji Ousmane Sonko li ñuy seetlu mooy day sol chemise africaine boole kook nag ak koppati koppati goo xam ne nii ay couleur la ca tegle. Waaye nag lu ne communication la ci wàllu solinam, ndax loolee dafay firndeel ne rek maa ngi ak yéen, ñun ñoo far, te itamit ñun ñooy làkk kàllaama gi ñu bokk muy wolof. Noonee lañ ko jàngatalee tey jilee ci xët bile di Source A. Ñu dem nag ci 24 heures yéenekaay, moom mi daal di xëy fësal faatu doomu aadama yi nga xam ne saa su nekk bu ñu ko nemmeekoo faaw rek nit daal di ñàkk bakkanam ngir ñu mën a indi ay beggante ci réewum Sénégal. Ndax njiitu réew Macky Sall ni ki ati 2012 bi muy toog ci réew mi, ati 2011 am nañu faatu woon ba mu ni lii du ko seetaanaat. Waaye tey ngir dara am sotti, il fallait que rek doomi aadama yi faatu. Ñu nemmeeku ne sax ngir libérer Ousmane Sonko wala sax xool leneen lu ñu xool ngir askan wi mën caa béggandi, dañoo rek mujj faat lu toll ci 13 doomi aadama ngir lii mën a yemb. Mu doon situation yoo xam ne 24 heures mu ngi ciy dikk ba pare di defi rappel événement métitlu situation bi Sénégalais di dund te ndaw ñi rek ñoo cay loru. Direct News moom fël ci njiitu réew mi Macky Sall, crise politico sociale bi nga xam ne da koy dund jamono ji. Macky nag fi mu ne xàmmeewut ay ñoñam. Noonee la journal bi xëy fësalee, dem sax ba koy leeral ne APR dafa mel ni Macky Sall amul ay partisans yu ko mën a jàppale ci plateau télévision yi wala sax dem ci xare gi, ndax gisul kenn koo xamante ne bokk na ci beige marron boo xamante ne nii taxaw na. Xanaa ñaar ñett rek ngay séen ci plateau télé yi ñu koy jàppal tànk wala ñu koy yëkkat, te moo ne am na ay ministre, ay DG, ay député yoo xamante ne nii ku ci ne mu ngi sara xoolee ne njiitu réew Macky Sall ko fi toog, te bu nekkee ci guuta du kenn ku ko ciy génnee. Journal bi sax dem bay laajte naan lii est-ce que du dëggal Cissé Lo may xam ne ca diwaanu Touba amul kenn ku fa sañ a yëkkati loxo kaddu ci opposition bi ne ŋàññ nga Macky Sall te du la tontu. Ca diwaanu Saint-Louis nag, Matam jàpp Louga, am na fa juróom-ñaari ministre, waaye du kenn ci ñoom ku ko rek jàppale ci xeexam gile. Am na ministre de la jeunesse? Loolu journal bee ko laajte, dem ba naan ana ndawi COJER yi, ana ñi nga xam ne dañoo bokk ci cadre convergence républicaine, dem sax ba naan ana Dembourou Sow mi nga xam ne dafa waxoon ne bu ñi di roy Macky Sall amul ñetteelu mandat nañu génnee jaas yi. Ñooñee ñëpp dem ba cay sampub laaj, dem nañ sax ba jox kàddu ki nga xam ne moom moo di Babacar Justin Ndiaye, moo ca yëkkati bi lépp xam-xam daal di koy fësal ci Direct News. Réew mi Quotidien nag moom daal di fësal nataalu ñi nga xam ne nii ñooy dox jàmm ci réew Sénégal. Ñu nag ñu nemmeeku jàngu bi ak xalif général di Mouride, stabilité réew Sénégal. Gouvernement bi nag jamono ji daanaka taxaw na temm ngir rek xool nes def ba mën a taaral diine ji, waaye ba tey am na ay kàddu yi nga xam ne nii day ñagas ci diggante bi, ndax booba tey déggawuñ yi tamit ci kàddu xëy bu fekkente ne médiation bi mu ngay wëy. Xalif général di Mouride nag mu ngi taxaw temm ngir rek doon koo xam ne moom.
Mooy béggandi askan wi, dem sax ba Témoin di ko dippee "Le nouveau Dabakh est arrivé", maanaam Dabakh mi nga xam ni ñëpp ràññe woon nañu ko, koo xamante ne nii day taaral li nga xam ne moom moo di jàmm. Le Témoin yéenekaay moom moo ko daal di fësal, jàmm jooju nga xamante ne nag moom moo koy daal di fësal. Tey jile Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ci dox, di ci wax, nekk ab régulateur social. Moom Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké la ñu rek, Serigne Bassirou Mbacké la ñu rek daal di fësal ci xët yile. Gannaaw Témoin, ñu dem ci Critique yéenekaay yi. Critique nag daal di fësal njiitu réew Macky Sall jébbalu ci kanamu sëñ xalif général di Mouride. Wante li nga xam ne nag la ñu nemmeeku mooy ne Touba jamono ji jël na pouvoir bi tey ci loxoom, ndax nag acteurs yi nga xam ne ñoo cay yëngatu fexe nañu ba rek deral jàmm. Jàmm gi nag doore nañ ko ci waxtaan gu nekk ci këru diine yi. Évidence yéenekaay yi nag moom dane tension sociale bi ak soulèvement populaire bi, Serigne Abdou Mbacké jamono ji mu nga cay xalaat lu bare bari. Moom sax demoon na seeti xalif général di Mouride ak ay autorités yu bëree bëri. Tax na yi tamit méttilu na li nga xamante nii moom la ñu nemmeeku ci yàq yi ak i tamit faatu doomu aadama yi. Les Échos yéenekaay yi moom daal di xëy fësal njiitu réew Macky Sall rencontre ak société civile àjjuma gi weesu. Moom njiitu réew Macky Sall wax na ay dëggam, noonee la ko journal bi xëy fësalee, dem banaan sax moom en tant que njiitu réew mus du mës a nangu kenn koo xamante ni dafa bëgg a salfaañee yoon, waaye itamit waruñoo jël mbedd mi di ko xeexee, dëkk bi dafa am luwaa. Njiitu réew Macky Sall yemu ci, nee na nañu arrêté wax ji te nañu arrêté wax ji te rek liggéey. Moom musta wax ne dafay def ñetteelu mandat. Moom njiitu réew Macky Sall ba tey ci ay kàddoo mu ne bu fekkente ne da nga di ab citoyen, ñu convoqué la, da ngaa war a wuyu ji, waroo nekk di semer terreur. Muy joxe exemple bu Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, ñoom ñi nga xam ne demoon nañu wuyu ji yoon bi ñu leen convoqué. Njiitu réew Macky Sall ba tey ci ay kàddoom daan ne ñoom pare na ngir waxtaanee kaaw Karim Wade ba ci Khalifa Sall, waaye di xam ne dañoo war a xool nes def ba mën a béggandi réew Sénégal. Les Échos yéenekaay yi tamit daal di fësal ab xibaar, plainte bi nga xam ne état bu Sénégal gàll na ko ci ndodd ki nga xam ne moom moo di Ousmane Tounkara, mi ñu jàppee sax ab terroriste ak menace de mort. Moom Ousmane Tounkara jàpp nañ ko ca États-Unis. Las yéenekaay yi nag daal di xëy fësal liberté d'opinion, respect des institutions, ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu fitna. Front pour la défense de la République pare na ngir rek door xeex bu amul àpp. Le Quotidien yéenekaay yi nag wax ci Covid 19, polémique ci rek fiabilité bu vaccin bi le, ndax baax na wala baaxul. Ca la desandi dem sax ba def jeu de mots bu am solo ne AstraZeneca nag mu ngay gêné jamono ji. Noonu lañ ko mën a jàngatee. Ci bëri nag ci Europe jot nañoo dakkal ñàkkum vaccin boobule, ndax jàpp nañ dalul seen xel. Waaye fii ci réew Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci jëriñ bi nga xam ne moo leen dénk wàllu prévention di rek njiit gi, moom docteur Mamadou Ndiaye, nee na jot nañoo administré lu toll ci 30 000 dose, waaye amagul kenn ku ci am effet secondaire bu mën a jaaxal askan wi. Le mandat ne vaccin AstraZeneca faaw rek ñu daal di ci tiit ak convention COVAX bi. Le Soleil yéene kaay mel ni ku ko naan tiit mënu caa am, ndax bu ñu joxee kàddu professeur Tandakha Ndiaye Dièye, moom immunologue la, li mu wax nag mooy ne dañoo war a wóyal campagne vaccination bi AstraZeneca, ndax mën na Sénégal, àdduna bi mën na soobu ci ñetteelu vague, te boobaa variant Covid 19 bi mu ngi fii, te jamono ji kenn ba ñëpp la seen bakken des ci xottu gerte. Lu jëm nag ci wàllu période post crise bi ñu nekk nii, njiitu réew Macky Sall mu ngay yokku ay gànnaayam ci Sud Quotidien. Lii Quotidien nag moom waxtaanee université, jafe-jafe yi nga xamante ne ni étudiants yi ñu ngi koy jànkonteel bu ñu yeggee ba master, ñu ci bëri dañuy daal di échoué. Daanaka sax ci xayma ñu ci bëri sax dañuy échoué ci première année wala deuxième année, daanaka ñu bëri duñu yegg troisième année, te lu toll ci 17 milliards dañu koy def ci bourse ci ati 2020 bi képp. Lu toll ci 295 ci ay master la ñu nemmeeku université gi yépp, ci ay millions doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo fa bawoo. Cheikh Omar Anne nag moom nee na faaw rek ñu xool nes def ba mën a béggandi situation.
Boobule Dakar Times moom daal di nag waxtaanee perspective économique période bi nga xam ne 2021 Afrique mu ngi koy dund jamono ji. Waaye tamit wax na ci jafe-jafe bi nga xam ne ni AstraZeneca mu ngi koy indil monde bi ci ñaq gi nga xam ne door nañu ko tënk ci bëri dafa téye seen xel. Libération yéenekaay nag addu ci ñombe ga nga xam ne am na ca chambre de commerce, industrie ak agricole bu Dakar. Ñu ne lu toll ci 257 milliards ak lu topp ci sunuy millions ak lu topp ci sunuy koppar dañu ko fa sàcc, di ab dossier exclusif boo xam ne tudd nañ ci ab audit boo xamante ne nii dañuy xool rek kan moo jël koppar googule wala bu fekkente ne association malfaiteur lay doon. Stade yéenekaay yi nag fësal rencontre huitième journée yi nga xam ne dafa décisif ci diggante Atlanta ak Manchester Gladbach. Li nga xam ne mën nañ ko jàpp nag mooy ne méfiance lañu demee ko ci Real, waaye Manchester City nag confiance gu am solo la daal di jiital ci boobule compétition. Ñu jeexalee ko sunu lomb mi daal di xëy fësal nataalu Modou Lo ngir rek daan Ama Baldé. Nee na jaral na ko lu ne. Modou Lo jamono ji mu nga rey boppam ca Lac Rose, noonu la ko journal bi xëy fësalee. Loolee mbokk yi moo daal di ndar képpee xibaaru suba si ñu amoon yéen yeggee leen ko yàkkante meeg seen ci anam gi gën. Di sant di gërëm bu baax a baax ñu jàppoon ci toggam xibaar yi ba mu daal di yemb. Ajaratu Penda Diallo Gueye moo nekkoon ci xarale gi, soxna Fatou Diouf Faye moo nekkoon ci réalisation bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal ba ci guddi jàmm, sutura, xéewal, naataange sur la voie des sans voix. 8 heures di ngeen am seen émission Petit Déj, Fatka ak équipe am. Jërë ngeen jëf.